Ousmane Sonko ma nga ca diggante dund ak dee. Walf Quotidien moo ñu ko xamle. Bu ñu sukkandikoo ci waa kaddu Yewwi Askan Wi, Aïda Mbodj ak ay ñoñam ne xàmmeetuñu Ousmane Sonko gañu xamoon ci lalu hôpital. Loof na lool ne xatul xàmmee Ousmane Sonko, dugalaat nañ ko Sowétas. Ba tax na waa Yewwi Askan Wi tiit nañu lool ci ëllëgu Ousmane Sonko, ne bu ñu sañoon ñu génne ko kaso ci na mu gën a gaawee. Yéen kaabi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Habib Sy wax na ci, xamle ne tey jii yëf yaa ngi bëgg a uppi loxo, nañu taxaw Ousmane Sonko ngir soowe bakkanam, ndax bakkanam ma nga ca xottu gerte. Habib Sy wax na ci ne la ko gën a metti mooy tekk tekkaaral gay organisme ca international bi def, yeyuñu yàppiwuñu ci mbirum Ousmane Sonko, dañoo seetaan njiital Pastef. Yéen kaabi di Source A ne Tata Aïda Mbodj di soxna Aïda Mbodj wone na jaaxleem, ay rongoñam tuuru nañu démb ci janoom ak taskatu xibaar yi, ndax keroog bu mu demee seeti Ousmane Sonko xàmmeetul Sonko ma mu xamoon ci Yàlla hôpital. Ousmane Sonko sax xàmmeetul kenn ci jamono ji, Aïda Mbodj moo ni waxee. Kii di Habib Sy tamit wax na ci dossier Ousmane Sonko. Waa Yewwi Askan Wi taxaw nañu tembe ngir taxaw seen njiit Ousmane Sonko mi ñu ne nañ ko génne ci kaso bi balaa yëf yi du uppi loxo, ndax ci jamono ji bakkanam mu nga ci xottu gerte. Ñoom jot nañu ñaawlu jaay doole gi ñu ne moom la nguur gi jaay doole Ousmane Sonko ba dugal ko ca kaso di ndungu siin. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A. Yéen kaabi di L'Info ne lu aju ci tolluwaay réew mi, F24 wax nañ ci fa ñu tegoon seen tànk tegguwuñ ko, fas yéene nañu ama tournée fépp ci réew mi, rawatina ci kilifa diine yi, ngir yëggee leen jafe-jafe yi Sénégal di dund ci nguurug Macky Sall, jaay dooleeg nooteel, salfañe ak yelleefu doomi aadama. Ba tax na Mamadou Mbodj bu F24 xamle ne fileek ay fan daañu yëglu, rawatina ci weeru septembre gi ñu jëm. Mu ngi ci yéene kabi di L'Info. Yéene kabi di Sud Quotidien, F24 dellu soit nañu fas yéene jàkkaarloog njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram. La ñu gis moo ne daal ci mim réew kenn amatu fi afiya, kenn amatu fi jàmm, kaso yaa ngi fees del ndax jaay doole gañu ne moom la nguur gi di jaay doole askan wi, rawatina képp ku wone sa péete ci wàllu politique ñu yóbbu la ndungu siin. F24 ne defee war a dakk, sàkku nañu ñu amal élection yu mucc ayib yu jaar ci yoon, élection yoo xamante ne na ci ñëpp bokk, rawatina Ousmane Sonko njiital Pastef, war ñu ko xañ yooyu la wote tànneefu njiitu réew. Yéen kaabi di L'Évidence ne tànnagul candidat ci coalition Benno Bokk Yaakaar moom njiitu réew Macky Sall. Loole nag tàmbale naa jur jafe-jafe ci bile coalition présidentielle. Doudou Ka wax na ci, dànkaafu na ay ñoñam ñi nga xamante ne ñoo yëkkati seen kaddu ak seen loxo ne candidat la ñu ci biir Benno. Ñooñee daanaka joxuñu cër, joxuñu gëdd njiitu réew Macky Sall, ndax waroon nañu teewlu njiitu réew Macky Sall mu def tànneefam ci anam yu mucc ayib. Ñi yëkkati kaddu ne candidat la ñu, ñooñee dañu war a tekki seen ndombol tànk ci saasi. Lu aju ci dossier Ousmane Sonko, njiital Pastef mën a cee loxo yoon, nañ ko libéré, génne ko ci kaso bi ca na mu gën a gaawe, rawatina bépp détenu politique. Doudou Ka ne ña koy sàkku daanaka dañoo fàtte lu bari ci mim réew, ne loolee wax ju yàqu la, ndax buñ ko defee rek mooy yoon day nërmeelu ci Sénégal. Nañu bàyyi yoon def liggéeyam ci dossier Ousmane Sonko. L'évidence ne ma ngay dagaan baatu askan wi. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, ma nga woon ca zone des Niayes waxtaan ak béykat ya fa ne taxawu leen bëgg na ko saay bu faloo ci boppu réew mi. Jot naa càmbar jafe-jafe yi mbéyum Sénégal di dund, bu ñu sukkandikoo ci Bougane Gueye Dany. Yéen kabi di L'Observateur mu ngi ñu dégtal ci wàll suuf goo xamante ne tënk na tey Medina Baye jëm ci xalif ba, bokk na ci am nañu ko njuuj njaaj ci wàllum suuf. Yéen kabi ne mbir moomule toll na ci 600 hectare, bokk na ci ca Nioro du Rip, am na ñu ca jot a teg loxo ña leen di déglu. Dik moom jot naa teg loxo bureau conseil des notables lébu ci Grand Cap Vert ndax coowal suuf. Yéen kabi di L'Observateur ne teg nañ ko loxo yàggut Mama Kundul ak ay ñoñam. Soxna soose doon taafantaloo ne jigéen ju wérul la, doon taafantaloo ne dañ ko teg loxo yóbbu ko ci doole, te loole dara amu ca. Yéen cabinet teg nañ ko loxo, yoon daan na ko 6 weeru kaso yoo xamante ne benn weer la cay tëdd ak ay ñoñam ñay laloon pexe yaak fem ya bugg ko itamit réerloo te jotutoon a réer. Mu ngi ci yéen cabinet di L'Observateur. Libération ne amagul liberté soxna si di Marilo. Yéen cabinet ñu ngi koy toppee njuuj njaaj ci mbirum marché public, xayma nañ ko ci koppar mu toll ci 500 million yu toftal 50. Ba tax na tax teg nañ ko loxo, ma nga ca section de recherche, ña ngi ko cay déglu. Lu aju ci Barça wala Barsaq, mbëkk mi jógee gu fi, Libération moo ñu ko yeggee. Yàggul dara jot nañoo dogale ab gaal goo xamante ne yëboon na lu toll ci 200 doomi aadama ak 47. Ñoom ñëpp bëggoon a dem ca Barça wala Barsaq.
Ñu bari ci ñoom nag seen yoon googule mujjuta sotti ndax dañ leen a gantal. Marine nationale moo leen teg loxo. Yéen kabi di Libération moo ñu ko yeggee. Yéen kabi di La Soleil démb ma nga woon ca île du Saloum, foofee ca Thialane bi la yoon nag ma nga ca beneen île di île Sipo gane ca Toubacouta ca Fatick. Yéen cabinet ren gafane woon di ndem si Yàlla Fatou Mané nelaw 2022, toll woon ci 100 attaque yu toftal, jota liggéey lu bare bari foofee ca île Sipo ca Toubacouta. Mu ngi ci yéen kabi di La Soleil. Yéen kaay geneen ci revue de presse bi, Stade ne final gangog Stade de Mbour ak itamit Jaraaf, final Coupe du Sénégal, ñu ngi ci sentu fair play. Yéen cabinet taarixu football mun nañ ko sentu ci googule football di final. Sadio Mané yëgluwaat na ca Al Nasr gamune, dugal na ñaari bi démb. Yéen cabinet yëgluwaat na moom Sadio Mané ci jamono ji foofee ca Arabie Saoudite. Suñu lamb xëy na géewal ñaari mbër yile, Boy Niang 2 ak Modou Lo. Combat goge amateur yi doon lam-lame bu doonoon togg ñu ne ñor na. Combat gi taxaw na, janvier 2024 la ñu fas yéene teggu combat goge diggante Boy Niang 2 ak roi des arènes Modou Lo. Mu ngi ci suñu lamb. Yema fu ñu jeexale xeetu yéene kaay tënk la woon, incha Allah dañ leen ko yaatalal na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi ak Mamou Diaby Gassama moo ñu koy faram-fàcceel. Jaajëfal.